Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Aby Diouf, dëkk Popenguine. Fii laa dëkk, fii laa juddoo, yaroo fi, màgge fi, di liggéey si jën, jënd ak jaay, di def petit commerce, di jënd jën di jaay, mareyeur. Loolu mooy sama liggéey, artisan laa, lépp laa daal, macha Allah. Waaw, Yàlla def na nag Popenguine gi ma juddoo dafa am loo xamante ne lii si suñu nature la bokk. Mooy bu ngeen juddoo bokk génération rek, da ngeen di ànd morom, ñu naan ko maas, muy góor muy jigéen. Bu njëkk sa maas yi dañ doon am góor am jigéen, ñoo doon ànd di dem tool, ànd di dem géej, ànd di defandoo. Bu ñu amee xaalis dañ daan organiser par club. Bu soirée amee ñu organiser ay 31, 24, ay soirée yoo xam ne entre club lañ ko daan def. Dañ daan béy béy béy, góor ñi buñ béyee jee, ñun jigéen ñu yóbbu ndox. Buñ ñu fayaan xaalis, xaalis boobu c'était pour ñu organiser wu suñuy club. Léegi nag maas gu jigéen gi day continuer, maas gu góor gi continuer. Bu jigéen bi nag dañuy toog, bu xew amee fa la ñuy yendu. Ku takk dafa am looy joxe, kuy sëy da nga am looy joxe, ku sëy si tamit da nga am looy joxe, nga bokk si maas googu. Ci loolu daal mooy suñu dundin ci wàllu génération Popenguine, wàllu maas daal looloo fi amoon. Ci la ñu màgg ñun ñëpp ba ñu nekk ay morom. Koo bokkal maas tamit am nga sañ-sañu waxanteeg moom, kafanteeg moom, même bu déplacé sax du mer, parce que day jàpp ne yéen yéen a maase, yéen a bokk maas. Li may wax jigéen ñi mooy entrepreneuriat dafa nekk loo xamante ne lii dafay ànd ak développement. Te nit nag da nga war booy liggéey si dara nga war see mën a yokk. Te nag macha Allah, jigéeni Popenguine yàgg nañoo jàmbaare ci liggéey, jàmbaar dëgg-dëgg lañ ci liggéey. Ay dañuy teel a jóg, dañuy guddee wàcc, dañuy liggéey seen liggéey, boole yar seeni doom, jàngaloo leen, toppatoo seeni borom kër. Loolu lañ xam si jigéeni Popenguine. Jënd ak jaay nag dafa metti, ba tax na il faut nga maîtriser ko. Léeg-léeg nga daanu, léeg-léeg nga jógaat, mais jàmbaar rek mooy tax nga mën a des si métier bi. Soo jàmbaarewul trop trop trop, boo moytuwulee sa liggéey dina nax saay, te bu boobaa daf lay décourager. Am na fi sax ñoo xam ne da ngay nekk si benn activité ba yàgg nga bu jëkk a bàyyi, dem beneen activité, ba boobu nga gis sa bopp. Loolu yëpp ay rëq-rëq yoo xamante ne dañuy dajeeg moom ci wàllu liggéey bi. Ñenn ñi tamit manque de financement dina leen dab. Am na institut yu fi nekk di financer, institut financière yoo xam ne am na ñu si am accès, am na ñoo xam ne amuñu accès. Donc yooyu yëpp si entrepreneur ay rëq-rëq yoo xam ne dañuy dajeeg moom parfois. Message bi may jox aux femmes et la jeunesse mooy maanaam nañu booloo. Bu ñu booloo, lépp loo xamante bëgg nañ ko dinañ ko am. Booloo bi nag mooy góor ñi dañuy booloo, jigéen ñi booloo, xale yi booloo, mag ñi booloo. Gis nga dëkk buñ bëggee mu dem, population dëkk ba dañuy àndandoo, di yëkkatindoo, di dóorandoo. Buñ ko defee rek am ndam. Te Yàlla def na ñun ci booloo boobu am nañu chance su ñun jigéen ñi bu ñu kuréeloo def Rakk Topp Mag, mu nekk mbootaay nekk si Popenguine yëpp, ñun ñu nekk ci benn kuréel googu. Bañ ko defee léegi seetlu nañ ne daf ñoo yokk waaye delloo ñu ginnaaw. Te ci biir loolu dafa gën a renforcer maanaam ànd bi ñu doon ànd ci maas, mu gën ñoo renforcer suñu capacité, mu gën ñoo renforcer si ànd ak booloo ak yëkkatindoo, dóorandoo, ñuy dox si jàmm, di wax si jàmm. Bu dara amee si dëkk bi ñu defandoo ko. Lépp loo xamante ne daal luy développer Popenguine la, waa Rakk Topp Mag pare nañ pour jëmale loolu kanam. May wax message bi may wax jeunes yi ne nañu référé wu ci ñi leen mag, ndax dëkk boo ci nekkee nga bëgg a dem te xamoo sa base, da ngay am problème. Parce que tout simplement nit dafa war a am moroomu nitam fu muy niite. Te boo dee xale te yow jàngatuloo bu baax, wala xooloo si ñi nga war a xool, wala àndoog ñi nga war a àndal, en général da ngay jaar beneen yoon boo xam ne bii neexu la. Te yenn saa yi nga dem ba ci yoon boobu nga bëgg a wëlbateku, doo mën a wëlbateku, wala kersi jàpp la, wala ñàkk accompagnement jàpp la ba nga jël yoon boo xamante ni baaxul. Message bi may jox jigéen ñi mooy ñun nañu nekk yaay, nañu nekk mag, nañ nekk rakk, nañ nekk lépp, parce que yaay moom, jigéen moom mooy lépp, moom mooy environnement bi, mooy nekk defar góor, mooy defar jigéen. Te comme Yàlla dénk nañu ñun ñoo njaboote njaboot gi, jeunes yi ak góor ñi ñëpp ñun ñoo leen njaboote. Damay ñaan Yàlla jigéen ñooñu, Yàlla na Yàlla leeral leen, Yàlla may leen tamit xel ak kantan bu ñu accompagner Seeni jëkkër, seeni doom ak seeni rakk. Mag ñi nag ñaan lañ soxla si ñoom ak accompagnement. Yàlla nañu Yàlla may mag Popenguine, Yàlla may leen ñu dañu accompagner ci lu baax, di ñu gunge ci lu baax, ba nga xamante ne tey jii Popenguine fa mu nekkoon dina fa jóge delluwa foo xamante ne fii fu kawe suñu njort la. Maa ngi remercier képp koo xamante ne kii Popenguine nga dëkk ak ku dëkkul Popenguine, maa ngi lay remercier parce que Yàlla def na nu ñu dëkkee ay mbokk kese lañ, ñu bokk nag dañoo mën a ànd. Di leen remercier waa dëkk bi, di remercier góor ñi ak jigéen ñi, xale yi ak mag ñi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ñu ñu yeggale suñu sago, Yàlla may ñu defal suñu gox bi bu baax a baax, Yàlla boole ñu, ndax nag Yàlla ku ne xam na ne dëkk yi kenn mënul dem bàyyi sa morom.